Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, mbokk yi, ñi ngi sant boroom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yal na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñu ngi jéggalu Yàlla comme ni ko sunu mbokk mi waxee, ci ñenn ci ñun wàcc aw yoon ba yegg ci saaga borom bi tabaraka wa taala. Loolu dugg ci sunuy nopp, muy loo xamante ne démb ba léegi ñi ngi koy naqarlu, munula génn ci sunub xol, ndax ku xam Yàlla ak màggaayam, xam Yàlla ak kàttanam, xam Yàlla ne moo bind asamaan ak suuf ak li ci seen biir ak li ci seen diggante, xam Yàlla ne ñépp moom la ñuy jaamu, moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun, xam Yàlla ni moo ñuy rey, moo ñuy dekkal rek lañu fay ñu ëllëg yowmal qiyaama. Ñi doon def lu baax mu dugal leen aljanna, ñi doon def lu bon mu dugal leen sawara. Yàlla moomu nga xamante ne weeru koor wii ñu màng moo ko farataal ci ñun, ñu koy jaamu ci woor ko, ci naafila, ci ñaan, ci jàng ci Alxuraan. Yàlla moomu nga xamante ne mboolem xéewal gu ñuy xéewloo ci àdduna, gu feeñ ak gu nëbb, gu ñu xam ak gu ñu xamul, boroom boobu moo ñu koy xéewalal. Wa in ta'uddu nicmatallahi laa tuxsuuha. Boroom bi tabaraka wa taala nga xamante ne bu ñu doon jaay noyyi yi ñuy noyyi, àdduna ak li ci biiram, buñ ko joxe woon, amuñu piréem, amuñu njëgam. Xoolal ñi nga xamante ne ñoo fi faatu bàyyi alal ju bari, te ñooñu seen noyyi yi ñu waroon a noyyi ci àdduna moo jeex. Seen alal ju bari jooju mënuñu caa jënd benn fan bu ñu dundaat ginnaaw li leen Yàlla bindaloon ci ak dund fii ci àdduna. Yàlla moomu la mbokk mi taxaw doyadal ko, toroxal ko, néewal ko, minimiser ko ci wax yoo xamante ne yu ñàkki teggin la, yu ñàkk ab yar la. Li mithli haada yaduubu alqalbu min kamadin in qaala in kaana fi lqalbi islaamun wa imaanu. Wax jooju day seeyal xolu jullit bu gëm Yàlla, day seeyal xolu jullit bu gëm Yàlla ci ak njàqare, ci aw tiis, ci aw naqar woo xamante ne moom lañuy dund démb ba léegi. Waaye loolu lépp ay doomu aadama yoo xamante ne bi ñu déggee wax jooju dañ koo néewal, noppi ca, ba ñu tudd doomu aadama ne ñoom lu ne ñuy bëgg a rey seen bopp, lu ne ñu wax ko, fu ne ñu dugg fa, seen dënn ya jóg. Waaw, ana Yàlla subhanahu wa taala? Lii de mooy la kon shaacir ba doon wax naan: li kulli qatilin naixaatun yanuxnahu wa laysa li diini almuhaymini naixu. Nee na aji ku ñu rey ku nekk, nee na am na ñu taxaw di ko jooy. Képp ku ñu rey rek am na ñu taxaw di ko jooy, waaye diine Yàlla ji ñu ngi koy rey di ko nappaaje guddeeg bëccëg, waaye kenn du ko jooy. Bu ñu tuddee doomu aadama nga taxaw fas yéene joxe sa bakkan, bu ñu doyadalee buur bi subhaanahu wa taala mu mel ne dara xewul. Ana ngëm Yàlla? Te ki nga xamante ne mooy doyadal borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xamante ne dafay woote ak xam Yàlla. Moom mbokki jullit yi, xam Yàlla mooy saaga ko, ndax xam Yàlla mooy jàpp ne Yàlla subhaanahu wa taala mbindeefam yi ñoo ñépp ay Yàlla lañ. Ndax xam Yàlla mooy loo gis ci kaw suuf loola Yàlla la. Ndax xam Yàlla mooy bàyyi may dox nga jàppe leen ay Yàlla. Ndax xam Yàlla mooy yu salte yi ne ci àdduna bi yépp nga jàpp ne loolu Yàlla la. Ndax xam Yàlla mooy yow ci sa bopp da ngay fëgg sa dënn ne man Yàlla la. Xool leen Mbokk mi, ginnaaw bi mu saagaa Yàlla la mu ca teg, nee na wépp melokaan wu ñu saxalal Yàlla rek mbindeef am na ko. Waay waay mbokk yi, ban njuumte moo gën a rëy njuumte lii? Yàlla subhaanahu wa taala melal na boppam ne moo bind. Yow doomu aadama bi, ana lan nga bind? Yàlla subhaanahu wa taala melal na boppam ne mooy rey, mooy dekkal. Yow doomu aadama bi, ndax da nga rey, ndax da nga dekkal? Waaw, su fekkente ne lu Yàlla saxalal boppam saxalal na ko mbindeef yi, Yàlla saxalal na mbindeef yi ne dañuy dee, te gis nañ ne mbindeef yi mel na ñun dee nañ sunu kanam, kon loolu ndax dañ koy saxalal Yàlla? Yow mi fëgg sa dënn ne man maay Yàlla, wala ku la ko jàngal kum mën a doon, bis dana ñëw mu faatu. Kooku nga xamante ne faatu na te doon fëgg dënnam naan maay Yàlla, waaw, ndax Yàlla moom dana faatu? Waaw, kon kiy wax lii, bi muy wax lii, ñi gëm lii, bi ñuy gëm lii, ndax boobu ñi ngi jëfandikoo seen xel? Déedéet, booba seytaane fëkk na leen. Yal nañu Yàlla gindi, yal nañu Yàlla teg ci aw yoon, yal nañu Yàlla musal ci képp koo xamante ne wàcc nga yoonu sunu boroom subhaanahu wa taala. Wallahu almustaan, wallahu almustaan.
Bismillah, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu continuer di laaye biir sunu bopp, di laaye biir sunu mbokki jullit ci njuumte yoo xamante ne ñu ngi koy faral di wax wala ñu koy faral di def. Mbindeefi Yàlla yi daganul ci ab jullit mu wax ne, mu saxalal ne ay doomi Yàlla lañ. Yàlla subhanahu wa taala dafa dàq doom ci moom ci alquran ci ay palaas yu bari. Yàlla dàqal na boppam soxna, dàqal na boppam doom. Bal comme niñ ko waxee woon sànq, Yàlla ni mu dàqale doom boppam daf cee teg ay wax yu rëy. Mbindeefam yu mag yi muy asamaan seeg suuf seeg xeer yi xaw nañoo xotteeku, xaw nañoo màbb bi ay nit waxee ne Yàlla am na doom. Kon daganul ci ab jullit mu ne nangam doomi Yàlla lañ, ak lu mu ca mën a jublu. Waxin woowu ak lu mu ca mën a jublu, waxin woowu daganul, dafa xaram. Te jullit bu mu génn ci saw làmmiñ danga ko war a tuub. Yàlla dafa am doom, bokkul ak Yàlla mooy boroom jaam ñi, wala Yàlla moom ñi ne ci asamaan ak li ne ci suuf lépp Yàllaay boroom. Ah, loolu Yàlla ko wax ci alquran, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. Loolu Yàlla subhanahu wa taala, kooku ci melokaani borom bi tabaraka wa taala la bokk. Te ci turam yi dafa cee boole, daf cee bokk mooy ar rabb, rabbul alamin. Kon Yàlla moo moom li ne ci asamaan, moo moom li ne ci suuf, loolu bokkul ak nga saxalal ko doom, bokkul ak nga saxalal ko doom. Kon nañu saxalal Yàlla li mu saxalal boppam, muy moo moom li ne ci asamaan ak li ne ci suuf ak li ne ci seen diggante lépp, Yàllaay boroom. Bokkul ak nga ni Yàlla doomi diw doomi Yàlla lañ. Loolu mooy li nasaraan yi waxoon, te Yàlla subhanahu wa taala ŋàññi leen ci alquran. Kon kooku munoo falsafa, munoo indi ay philosophie ba daganal loolu. Waxin woowu kenn mënu koo jubbanti. Nit bu fekkente ne da nga wax lu jomb ci àqi borom bi tabaraka wa taala, ñu leeralal la, da nga war a tuub dellu gannaaw. Alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana. Nit bu déggee ay kàddu day xool la ca gën a rafet mu topp ko, dellu gannaaw. Waaye doo bokk ci ñi Yàlla doon wax naan wa ida qiila lahu ittaqi llaha axadathu al-izzatu bil ithm. Bul nekk ci ñi nga xamante ne buñ leen ne ragal leen Yàlla juum ngeen, axadathu al-izzatu bil ithm, day daal di rëy rëylu nuur ca bàkkaar ba nga xamante ne moom la tàbbi woon, du dellu gannaaw. Jukko jooju du jukko ju ñu gërëm, Yàlla da ko ŋàññi ci alquran. Ab jullit bu ne da cee war a bàyyi xel. Kon lu ne fàng kenn du ko jeex. Yàlla subhanahu wa taala dafa dàq ci àqam doom, dafa jomb ngir mu am doom. Te ku ko saxalal doom wax nga la nga xamante ne loolu la nasaraan ya waxoon. Loolu ab jullit da ko war a wattandiku.
Boo tàbbee ci njuumte nag da ngay jéggalu Yàlla, tuub ne dama juum, ndax wax bu wuuteeg alquran rek, yaxu alquran bu leer nañ, Yàlla ŋàññi ñu koy saxalal doom. Wa qaalu ittaxada allahu walada subhaana, ne tudd naa ak sellam, gaa ñi nee nañ Yàlla am na doom, tudd naa ak sellam moom Yàlla, maanaam sell na, set na wecc ci liñ koy taqal, liñ koy saxalal. Kon naka ngay taxawee ne Yàlla am na doom ba pare bëgg koo justifier? Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala wan dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, mu xiir ñu ci ñu topp ko, wan ñuy caaxaan ba ñu xam ne lii ay caaxaan na, mu xiir ñu ci ñu wan ko gannaaw. Tàbbi ci njuumte nag aayul, waaye nag sax ca moom mooy li nga xamante ne moo aay. Kullu bani aadama xataa wa xayrul xataaina attawaabuun, wallahu almustaan.
Bismillah, mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñi nga xamante ne ñooy faral di indi ay lënt-lënt mu jëm ci xam borom bi tabaraka wa taala, nekkul ay lënt-lënt yoo xamante ne yu tegu ci xam-xam la, waaye du aay ñu leeral lenn ci lënt-lënt yooyu ngir képp koo xamante ne borom bi tabaraka wa taala namm na ci yow aw yiw, nga xam nan lañuy xamee Yàlla subhanahu wa taala xam gu wér gu tukkee ci Yàlla subhanahu wa taala, moom mi xam boppam, xamle li nit war a xam ci moom. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gënoon a xam ñépp Yàlla, naka la xamale nit ñi Yàlla, Yàlla mooy kan. Te xam borom bi tabaraka wa taala du jariñ lenn lu dul nit ki xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom moomu moom dong moo yeyoo jaamu, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi moo ko moom. Ndax bu xamee ne Yàlla moo moom lépp, moo bind ñépp, mooy rey ñépp, mooy dekkal ñépp, bu xamee ne Yàlla subhanahu wa taala mbir yépp ci loxoom la ne, kooku day xam ne kon ki melowoo yooyu melokaan moom dong moo yeyoo jaamu, mu wéetal ko ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yi muy def. Kon xam Yàlla li mu war a jur, wala boog nit ki bu xamee Yàlla xam Yàlla gu wér, li muy jur mooy mu wéetal ko ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yi. Ndax day xam ne Yàlla moomu mu xam te melul ne kenn, melul ne lenn, moom dong mooy ki yeyoo jaamu. Bokk na ci lënt-lënt yooyu nga xamante ne moom la ñuy wax, dañuy wax ne nit ñi dañoo war a xam Yàlla. Te xam Yàlla googu ñoom liñ ci jublu mooy nga dem ba yegg ci ne dara amul lu dul Yàlla, dara amul lu dul Yàlla, lépp lu am rek Yàlla la. Bu fekkente ne lii mooy xam Yàlla, bu boobaa ku xame noonu Yàlla xam nga lu ne ba mu des Yàlla. Ndax borom bi tabaraka wa taala dafa saxal ci alquran ni dafa am mbindeef, am ku bind. Yàlla mooy ki bind, lu dul moom mbindeef la. Bu fekkente ne moom aji bind ji danga koo yemaleeg mbindeef yi, bal nga jël mbindeef yi ne moom mooy ki nga xamante ne moom mooy ki bind, moom mooy Yàlla, bu boobaa bokkaale nga bokkaale Yàlla goo xamante ne Abu Jahl ma yaroo woon wala boog mi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makka, weddi ko, daan ko opposé, daan ko lor ci wax ak ci jëf, yeggul ci bokkaale Yàlla gu tol noonu. Ndax Abu Jahl la muy weddi Yàlla weddi Yàlla yeggul woon ci ne mboolem mbindeef mu am rek, lu am ci àdduna bi loo gis rek loola Yàlla la. Abu Jahl yeggul woon foofu. Kon su fekkente ne ay nit ñi ngi askanoo ci lislaam dem ba yegg foofu, bu boobaa kon mbir mu rëy xew na.
Moo tax nit ñi dañoo war a xam Yàlla. Waaw, nit ñi dañoo war a xam Yàlla, waaye nan la ñuy xame Yàlla? Foofee la mbir mi ne. Nan la ñuy xame Yàlla nag? Moo tax Yàlla wàccee alquran, moo tax Yàlla wàcc yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xamal nit ñi seen boroom. Waaye du yem ci xamal leen Yàlla, waaye ngir ñu yegg ci li tax Yàlla bind leen. Ginnaaw bi ñu xamee Yàlla, ñu xam ne Yàlla moomu ñu xam moo leen bind te da leen a bind ngir ñu wéetal ko ci mbooleem xeetu jaamu Yàlla yi. Ginnaaw biñ ko xamee, xam ne moom dong moo yeyoo jaamu, keneen ak leneen lu dul moom yeyoowul ñu jaamu ko. Mbokk yi, nii la ñuy xamee Yàlla. Kon ku bëgg a xam Yàlla, faaw nga dellu ci alquranul karim. Moo tax ñuy wax saa su ne ni xam Yàlla ñaari mbir, ci ñaari mbir lañ koy xamee, mu ñëw ci alquran ak sunna. Bi ci njëkk mooy al ayatu shar'iyya, mooy laaye yi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala wàccee na ko ci alquran te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko leeral ci sunna. Faw nit ki dellu foofa ba xam Yàlla mooy kan, xam alquran nan la melele Yàlla, lan la wax ci Yàlla. Nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la melele Yàlla, lan la wax ci Yàlla. Nga dégg ko comme na ko saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggee. Bu boobaa da ngay mën a dogu ne xam nga borom bi tabaraka wa taala, ndax noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamale saaba yi Yàlla. Mooy mu xamal leen melokaani borom bi tabaraka wa taala ak i turam ak li Yàlla wax ci boppam ci alquran. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam firil leen ko, wax leenut ko ci sunna, ñu xam kan mooy borom bi tabaraka wa taala, xam ne moom dong moo yeyoo jaamu.